Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca, mooy noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen kontaane, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu bàyyi xel, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Malika, seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si ko kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb, bu duggee ci géew, day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Bulldozer. Yàggul dara bu mu amee combat le 25 décembre ci diggante ba ki nga xamante ne mooy Kaw Gourdin, daan ko jël bu amul benn werante. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ne mooy plan de carrière am, fas yéene tamit waxtaanam ci li nga xamante ne mooy actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woowee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bil, maa lay ziar.
Waaw, yéen maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ñu ngi jug ci Yonent bi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur. May ñaanal sama yaay, yaa raxale ko si àjjana yi gën a kawe, di ñaanal paa bi yàgg fi ba fekkee suñu njëriñ. Di nuyu fi nga ma fekk tey jii muy suma kër yaay Marème Ndiaye ak waa kër gi yëpp, ñoom matoog may jàgg ñëpp, waa kër gi xam ne suma kër ga. Di bu baax a baax baax, di nuyu famille omarienne bi yëpp, xam nga, di nuyu tamit oma islamique bi yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu amateur lamb yi. Ku ne xam ne man mbëru amateur ga. Di bëggee tamit sumay supporter diaspora bi ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu suma grand Bamba Sey, borom Sofat ji Evans, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu fi nga ma fekk tey ji muy Malika ak waa Yëmbal yëpp.
Nuyoo bi am na solo. Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek, sant Yàlla rek. Man moom maa ngi nii, waaw, comme d'habitude rek. Waaw, man moom maa ngi nii, maa ngi si jàmm.
Reprendre nga entraînement yi?
Yàgg na, bi ma bëree 2 jours laa noppalu rek. Waaw, bi ma bëree lundi laa bëree, mardi, mercredi laa reprendre, waaw.
Laata sa combat bi, dañoo déggoon ni da nga am blessure ci li nga xamante ne mooy loxo, ndax loolu dëgg la?
Waaw, boo xoolee combat bi, benn loxo sax laa xeexee. Tey combat bi, gars yi bëri bi ma leen wanee sama loxo bi après, dañ ma ne yow da ngaa yeb nit ñi. Xam nga, mais dama leen ne man sama ngor ak sama jom may dellu ginnaaw. Un mois avant combat bi, sama baaraam bi moo damm. Mi ngi nii, yaakaar naa ne di ren na gis nga baaraam bi tey jii, yaa nga xam ne un mois avant combat dafa dam. Maa ngi dem nañ hôpital ba def ko rajo. Dañ ko war a demaat pour fixer waat ko. Mais bi mu damoo, damaa toog, ñu utal ma ay kii nu mu tudd sàkket. Gars yi kiiwal ma ko ba mu sew, takkal ma ko, ma takkaat ko noonu ba mu dëgg, dem tëdd 2 jours, ma dindi sàkket bi. Di ko kii noonu, dama doon contact. Dama doon contact. Dama doon contact, après def action noonu rek si biir, ma samp loxo bi noonu rek, baaraam bi kii. Ni ma ko sampee baaxul quoi. Ci xeer na laa ko samp, fekk dafa am xeer bu tege. Ma samp ko si baaraam bi, damm.
Mais ngay bëreeg mbër mu mel ni Kaw Gourdin ak nu mu ësee ci làmb, bëreeg moom metti, nga am blessure, nga waroon faju, ñëw bëre ak blessure beeg yooyu, loolu.
Non, déedéet, déedéet, déedéet. Man mënul nekk risque si man. Xam nga li tax? Man dama am benn gëm-gëm bu nekk si man. Man sax benn loxo bu ñu ko daggoon sax, ni ma bëreel benn loxo mun naa ko bëri. Wax ñun làmb moo nekk si ñun. Nekkul question damay wax nii pour kii de, mais damaa gëm li ma doon. Xam nga, te xam ne métier bi dama ko mën bu baax a baax a baax. Amul sama benn morom bu ma si mën. Damaa gëm ne man si digg géew sama morom mënu ma. Ci digg géew ak bi sifre man ak sama morom. Non, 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 non.
Du la jaaxal.
Waaw, amul sama benn morom. Képp kuy sama morom si làmb maa la mën. Képp koo xam ne sama morom nga, ñu tolloo si taay, tolloo, maa la mën.
Mais gëm-gëm bi la.
Voilà, waaw, parce que dama nekk xale. Te làmb depuis bi ñu nekkee xale bu ndaw. Yaa ngi dégg, man dama judd foowee làmb. Man bi may nekk xale bu ndaw, sama mag yu jigéen suñu kër Yëmbal suuf la woon. Kër gu yaatu woon. Fa ngeen daan teg waa koñ bi yëpp, fa ngeen daan ñëw ngoon gi. Ñuy bëre suñu biir foofu noonu, sama mag jigéen di tegal ay tàngal. Xam nga, ñuy def tournoi comme booy ndaw yi ngay gomb si mbedd ñu takk foofu, da ngaa commencé bëre. Ba léegi mosuma bàyyi. Yaa ngi dégg, ñi mu débuté ndoowul ñoom ñëpp bàyyi nañ. Xam nga, ma yàgg a bëre trop depuis, déggoon ma depuis bas âge boobu yàgg na, ñu ngi dëkk Yëmbal, ma nekk xale bu ndaw. Ñu ñi dem si mbaaru xar yi di takkal ay ngemb, di takk ay sagar ak yooyu noonu di bëre.
Musuma fooyee dara lu dul làmb. Loolu tax gëm-gëm boobu noonu maam ko te musuma bàyyi.
Ndeysaan.
Boo bëggee maa ngi si.
Mais sa staff yëgoon nañu da ngaa blessé?
Sama staff yëguñu ko woon de, parce que waxuma Waaw, dama ko nëbb ñëpp.
Da nga leen ko doon nëbb.
Suñu équipe yi daal ñoom ñoo ko xamoon. Te bi may contact sax lañ ko xam, parce que man maa daan wax moytu ngeen sama loxo bi dama see gaañu.
Donc yaakaar
bi ma ñëwee, bi ma xam nga nekkuma fi, dama nekkoon si àll bi doon compétir. Bi ma ñibbisee, bi combat bi desee 2 semaines, ngaa ñibbi si Malika.
Durant li nga am combat nii, da nga doon compétir tamit?
Waaw, durant gi ma am combat dama doon compétir, mais bi ma blessé nga arrêté compétition bi, nekk si àll bi. Toog fa foofu di entraîner foofu tuuti. Ba léegi bi combat bi desee 2 semaines, si laa ñibbi si Malika. Ñëw fii benn une semaine bi laa dem écurie ba. Contact naxasaaga rek pour bañ gars yi xam ne dama blessé yooyu noonu. Xam nga. Gars yi sax dañu foog ne woon ndeysaan kii entraîné wul war affaire yooyu. Xam nga, fekk man entraîné naa bu baax a baax a baax sax.
Da nga jàppoon ni boo leen ko waxee sa staff da lay teree bëri.
Waaw, parce que xam naa ne su ma leen ko waxee mën nañ ma ne nañ dugal médical wala nañ dem CNG naa ma naa te yooyu nekkuma si.
Te loolu arrangé.
Te kon damay bañ, te kon man ak ñoom dañuy xuloo. Xam nga, moo tax man nëbbu leen ko. Xam nga, dem bëree noonu te Yàlla dimbali na ma. Yàlla suturaal na ma, xam nga. Am naa ndam, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Instant bi moom ça va.
Le 25.
Bi nii sax tane na. Nii sax tane na, c'est que ni mu dëngee nii rek moo tax man du war a dem hôpital ñu kiiwaat ko nii, mais nii ça va. Waaw, nii moom ça va.
Le 25 bi passé, le 25 décembre, nga defaat jaloore daan ki nga xamante ne mooy Kaw Gourdin. Bi ngay jël Kaw Gourdin, xamoon nga ay qualité?
Waaw, bu baax a baax a baax. Man du ma jël adversaire te xaw ma say qualité. Waaw, man su ma adversaire bu mu mënti doon, damay xool, li may njëkk a def mooy seetaan say combat. Xool say fort, xool say fay. Yaa ngi dégg? Xam ni ma war a bëree ak yow. Yaa ngi def nag am moom mën nañ ko torop. Waaw, su ma xoolee say fort, xool fay, dinaa xam carrément ne kii fii laa ko war a jaar. Xam nga, yaa ngi dimbali ma. Donte bi ma ko jegee nag ñu bëri dañ wax, parce que man maa tourné jël ko. Bu ñu waxantee dëgg.
Daa naan combat risque la.
Combat risque laa jël, parce que man maa tourné jël ko, tegal dëgg ga. Parce que tey man mënu ma jugee si ay Caatu Yaraax, jugee si Caatu Yoof, jóge si Feu Rouge, tourné waat di jël Kaw Gourdin. Donte champion ga nag, Donte champion ga nag, nee nañ moo gën a ës si booy.
Combat yu métti.
Mais man damaa daan ñi fi gën a ës.
Dafa naqaree bëreel de.
Waaw, champion ga, ndaanaan ga. Te boo xoolee ñu bëre man ak moom, dañoo bëri si ngor, bëri si jom, bëri si fula, wane ma fa ñàkk fayda, wane ma fa ñàkk fayda. Daa ñëw samp ay tànkam, ma samp samay tànk. Yi ñu waxoon signature ba ngeen def. Waaw, dama ko doon signature ba il faut ñu xeex man ak yow.
Mais ñu la xamul dëgg jox ko favori, loolu la la def?
Waaw, loolu ñoom nga engagé rek. Wax dëgg Yàlla, man moom gaa moom loolu moom miin naa ko si gaa. Man est-ce que mos naa bëre combat bu ñu ma joxee favori?
Mais ngay bëree jox la favori.
Man Amu problème boobu, parce que mosuma bëri ñu jox ma favori.
loolu amul loo xamante ni.
Te bëgguma ko sax, Yàlla bu ma am combat sax bu ñu ma jox favori. Bëgguma sax comme man bëgguma combat bu ñu may jox favori.
Loolu motivation lay def.
Voilà, parce que man xam naa ne carrément man gi ma wax sànq rek, képp kuy sama morom si gàmm maa la mën. Wax ji nii nag, boo ma gisee nii, xool sama morphologie, mën nga wax lu la neex. Même ba si mbër yi sax, des fois ma dajeeg mbër mu xaw ma tooñ naan daf may peese affaire yooyu, dama koy reetaan noppi. Mais damay xam ne ay buñ duggee si géew ba. Buñ duggee si géew ba wagaa nga xam ne bi nga xam ne kii almaa la.
Mais léeg-léeg lu jaaxal gars yi mooy da ngay dajeeg benn mbër sax mu ëpp la doole, mais bu ñu wootee ci côté xeex yéen ñaar, dañuy gis da ngay am li nga xamante mooy pourcentage, mooy da ngay am lu bari ci ko xeex.
Non, dañ ma ëppul doole. Moo gi ma ngay wax, boo gisee sama morphologie nii da nga naan ndeysaan kii de benn yambar ga. Yaa ngi dégg? Fekk bokkul. Man damay entraîner matin et midi soir. Man làmb mooy sama métier. Damay entraînement moom ngaa def xëy. Damay xëy di ko def, di gont di ko def. Yaa ngi dégg? Kon amul sama benn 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 morom boo xamante ni yow war ngaa taxaw rek man may am xel ñaar si yow. Xeex bi moom man damay def boxe. Yaa ngi dégg? Damay def boxe te mbër yëpp nañ dem defi boxe. Su boxe bi am solo la. Yow di fi gis di man des fois damay gis ay ponkal ñoo xamante ni ay gannaaw damay ay mbër yu mag nekk ponkal, gauche droite bu jaar yoon sax mënuñu koo dóor. Nga gis fi booy yoo xam ne gauche droite sax bu normal mënuñu koo dóor, mais ñoom nga ñuy yóbbu si MMA bi. Wala ñoom nga ñuy yóbbu ñuy entraîné ay MMA, ñoom xam nga ñoom barago ñu ngeen di jàppale. Xam nga, te gauche droite bu set sax, Yàlla xam ne ne mënuñu ko. Da nga fi gis mbër bu mag, gauche droite bu set mënu koo dóor.
Mais mbër muy xeexee benn loxo ak mbër muy xeexee ñaari loxo, avantage bi lan la?
Mbër buy xeexee ñaari loxo, ñaar xeex moom ñaari loxo rek. Waaw, xeex moom, mais boo mënee xeex dëgg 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 dëgg, mën nga utiliser sax sa benn loxo xeex.
Boo mënee xeex.
Boo mënee xeex, mën nga utiliser sa benn loxo sax xeex.
Mais gis nañ la Léeg-léeg yow da ngay sànni crochet gauche, crochet droite.
Waaw, ñaari loxo, waaw. Waaw, ñaari loxo yëpp dama koy xeexee. Te boo xoolee sama combat bi passé, benn loxo laa xeexee parce que blessure bee taxoon. Mais kon mun naa ko sax kaaw. Mun naa ko sax kaaw parce que moom buy dóor day sëgg. Te man damay sëgg di ko xool, waaw.
Métti na trop.
Voilà, noonu la demee nag. Xeex moom dafa bokk si làmb. Maanaam boxe nekkul ne xeexu boxe ngay xeex si làmb. Yaa ngi de, Mais expérience bi ngay am si boxe bi. Yaa ngi dégg, expérience boobu boo ko utiliser si bëre bi, da ngay xam ne carrément maanaam da nga ciy mën a génn. Da nga ciy mën a génn bu baax a baax a baax, parce que xeex bi tamit bokkul de. Xeexu bi ngay boxe fee ak bi ngay xeex xeexu làmb bokkul.
Lu leen différence?
Yaa ngi dégg, parce que fee yaa ngi taxaw di xool xeex kase ga. Yaa ngi dégg, dóor kase ga, mais fii à tout moment mën nga dóor ñu song ga. Yaa ngi dégg, moo tax xeex bi day xaw a jaxasoo, mais nag boo maanaam boo amee expérience si boxe bi rek, fii da ngay bokk carrément.
Gis neen yéen ñaar ci digg géew bi ngeen laalante dóorante, mais taxul benn yoon kenn reculer. Loolu lan moo koy def ci bëri?
Waaw, xam nga tey jii parce que mooy ma dañ ko bëri si ngor ak jom, ku nekk li nga indi nga def ko. Moom tamit mu bëggoon victoire bi trop, man tamit ma gën koo bëgg victoire bi. Loolu kese ga moo tax tey jii man ak moom kenn aniyeerul sa morom. Waaw, tey boo xoolee aniyeer boo amee sax déplacement ngay doon. Gars yi dañuy jaawale de, bu kenn jaawale aniyeer déplacé ak aniyeer daw, déedéet. Déplacé ak daw bokkul. Voilà, loolu bu ko kenn jaawale. Yeah.
Mais léeg-léeg mbër boo jëlee benn coup boo xamante est-ce que waroo arrière kii récupérer coup bi?
Waaw, ça dépend rek. Ça dépend rek, ça dépend, mën nga jël ko arrière, récupérer, taxawaat, xam ni ngay taxawee. Mais làmb à chaque fois man li ma gëm si làmb, boo amee taxawaay bu baax rek, yenn coups yi sax pour nga jël ko c'est rare. Boo amee yenn taxawaay yu baax yi, yaa ngi dégg, am mental bu baax pour yenn coups yi pour nga jël ko problème, parce que mbër yu bëri bu ñuy dóor dañuy gëm wala dañuy sëgg. Làmb ji xaaj bi xaajaat bi bu ñuy dóor dañuy sëgg wala ñu gëmm, xam nga. Mais bu fekkee ne da ngay siggi di xool fi ngay xeex normal, moo doo sonn si xeex.
Bu ngeen jàmpante yéen ñaar bëre bi.
Waaw, daa daw jël ma, ma rëpp wàcc ak moom. Man wóor na ma ne fa nga jëm.
Dëgg la, tànk.
Man wóor na ma ne bu xeex bi méttee day daw jël sama tànk.
Day daw yooru.
Day daw jël sama tànk. Mais loolu gën a yomb.
Loo mën.
Kese non, pas lu ma mën sax, maanaam dafa yomb. Man làmb amul lu ma si mënul. Yaa ngi dégg, man mën naa ne tey jii tey xam nga làmb tey jii des fois nga dem si làmb wala des fois nga seetaan tege ñu naan mbër bi moo dàq bëree naa nga mën a war a mënul suñ ko songee. Làmb ñett yi da nga koy mën, da ngay mën a song, mën suñ ko songee ba pare am fit. Mais gars yu bëri mooy loolu. Ñun nag xam nga yàgg dimbali nañu ba làmb moom am nañ si expérience bu baax a baax a baax. Vraiment amul dara loo xamante ne jaaxal nañ ci. Damay bëree ñaari gox, damay bëree ñaari tànk. Xam nga.
Macha Allah.
Yàgg dimbali na ma si loolu.
Macha Allah, nga daan ki nga xamante ne mooy Kaw Gourdin, mais à chaque fois gars yi dañ naan Bulldozer mu ngi bëri di daan, mais à chaque fois ci benn niveau bi rek lay nekk. Luy problème bi?
Waaw, xam nga li tax, parce que tey jii pas sax si benn niveau bi.
Comme par exemple adversaire bu ñëw nga jël ko, parce que ñoo xamante ne dañuy daan di laaj.
Non, Du adversaire bu nekk mu jël ko. Kaw Gourdin li tax ma tourné jël ko, c'est parce que champion la. Ndaan na su ma bëree ak moom tey dinaa bëree ak moom suba. Yaa ngi dégg, ba pare te mi ngi si yoon bu baax, nekk si ay dynamique de victoire. Yaa ngi dégg, ba pare nekk sama morom aussi. Donte man maa ngi raw tuuti si am, parce que man sama ban morom moo ma raw. Bu dee palmarès ak ñoo daan, non, amul benn sama benn morom boo xamante ni yow yaa ma si raw.
Amul, gisaguñ.
Parce que tey xool sama palmarès, boo ñu fi coow nii, boo ñu fi gis ñuy coow nii, amuñu 10 combats, wala bu ñu amee 10 combats si nga ñuy yem. Man 14 combats ngaa def.
Ak fi nga jaar.
Waaw, ak 12 victoires, am 2 défaites. Ak adversaire yi ma bëreel bokkul.
Caatu Yoff rek moo la caatu.
Caatu Yoff, man deux défaites nga am. Caatu Yoff moo ma daan ak si karaaf ba. Ba Seras 2, man maay sër mbër si samay morom boo xamante ni dafa tege huit grands, sept grands combats.
Ndeysaan.
Sept grands combats ngaa tegle, benn défaite ngaa si am. Sept grands combats ngaa tegle, benn défaite ngaa si am. À part boobu suñu karaaf bi ñu doon bëree. Si premier te su ma ñëwee, macha Allah, dama siy génn. Sant Yàlla si loolu bu baax.
Sa diggante ak Dame Sène, réew mi loolu la ñuy laaj. Ci yow la tagee wala lu xew?
Non, ba tak xam nga Dame Sène tapet ga.
Dame Sène.
Booy wër tapet, boo gisee Dame Sène rek jàpp ko.
Dame Sène benn mi laa.
Waaw.
Dame Sène bu parcelle.
Waaw, parce que avant sama xam nga Kaw Gourdin, promoteur yëpp moom lañ bëggoon, man ak Dame Sène.
Ak Dame Sène.
Ñu koy wax, xam nga lu mu doon wax. Non, Amdi Moustapha ngaa dajal, Amdi Moustapha ab parcelle. Ngaa dee bundu stade, mu ne ma. Ma ne ko Amdi, gan ngeen di tapet, gan ngeen di ragal si man, ngeen doo ngeen jël avance bi. Mu ne ma yow amoo coow, nee na man amoo coow quoi.
Ku wax loolu, Amdi Moussa?
Amdi Moustapha bi yor Dame Sène, mu ne ma yow amoo coow.
Dox mu ne
Bëreeg yow yóbbuñu fenn, maanaam amoo coow quoi, bëri woo safara. Yaa ngi dégg, ma ne ko mais gan mooy coow? Ma ne ko coow mooy gan? Yow bu fekkee supporter ëppoo ma ko. Yaa ngi dégg, li may jaay si bëgg wóor na ma ne jaayu ko.
Mais yàgg Dame Sène combat bu neex la.
Ngeen ñaar tey bu combat bu demoon ba taxaw ñaar.
Waaw, bu paree pare naa de. Bu fekkee pare rek, li ma ko waxoon ba tey juguma si de.
Instant gaynde mer la
Li ma ko waxoon ba du gaynde mer ga fanaanoo, ay ñàkk gaynde mer ga fanaanoo, mais en tout cas li ma ko waxoon bëggee juguma si. Bu dee pare na rek, Dame Sène, bu dee pare nga rek pour bëre, man pare naa bu yàgg di nga xaar.
Bu leeree.
Man pare naa bu yàgg, avant maa bëree combat bi pare naa la bu yàgg. Yee.
Nee na instant ku muy dajalaat kooko nar a am problème.
Non, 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 ban problème? Dame Sène ban problème ma neen di?
Yow jàpp nga ni Dame Sène seen combat bu taxaw mun laa.
Dame Sène bu duggee si man, boo ngay bàyyi bëre. Bu dof dof ba dugg si man, boo ngay bàyyi bëre. Lu leer laa ko wax, bu dof dof ba dugg si man, boo ngay bàyyi bëre. Man teguma sama bët si moom.
Instant yi.
Ah, man wax jee bëri rek. Yaa nga xam ne, mais booy yi nii, man dama war a dépassé booy yi nii. Xam nga ki tax man gars yi dañu ma war a may chance moo bëree ak ñoom.
Xam nga yow guerrier nga, ndaanaan nga. Mais tey jii sa yoon Dame Sène war nga mën a bëre ak moom, jëflante ak moom.
Déggoon ma, nee naa la pare naa. Tey bu woon promoteur bu ko dox tey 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 du fanaan. Pare naa pour bëre ak moom, mais ay bu duggee si man.
Te bu ko neexee sa promoteur yi nekk Parcelle tëgg.
Bu ngeen neexee, man loolu day problème. Non, man sportif nga, loolu du problème si man.
Dëgg la.
Man sportif nga. Même sax am na ñuy wax naa ma non Talfa naa naa moom gracier naa ko. Sama gars nga waaye gracier naa ko.
Pour Talfa dem ànd ak moom.
Waaw, ñoom ñooy ànd, ñoom ñooy contact, ñoom ñoo kii te ki ngay may contact wala ki ngay contact ak ki ngay mënoo ko jënd ak kenn.
Loolu du yàqul dara ci làmb.
Xam nga Déedéet, du yàqul dara sama diggante Talfa. Talfa suma doomu ndey la, suma dàq la, suma lépp la, suma xarit la, suma lépp la. Lépp lu ma nekk mi ngi si. Muy lépp lu mu nekk maa ngi si, mais loolu du yàq dara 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 sama diggante ak moom.
Mais mbër yu dund loolu.
Voilà, man sportif nga. Voilà, non, mbër yi dund yooyu ñoom nga engagé, mais man moom gi ma engagé, man sportif nga. Waaw, te xam naa sport ni ñu koy defee. Voilà, tey yenn mentalité yi, maanaam am na mbër yu bëri yoo xam ne mentalité dof lañ yor. Maanaam dañu jàpp maanaam mentalité ku dof, ku maanaam ku xelam neexu la.
Nan nga gisee làmb, taxawaay ki nga xamante ne mooy Modou Lo?
Modou Lo champion la, ndaanaan la, suñu grand la. Vraiment nekk champion. Xam nga Modou Lo vraiment man moom ngaa gis mbër boo xamante ni muy combat ñàkk am combat yëpp da nga koy gis muy entraîné. Ñun Malika lañ dëkk fii. Moom Lac Rose la dëkk. Mais da nga koy gis muy entraîné tout le temps, muy combat ak ñàkk combat. Yenn mbër yu mag yi da ngeen gis bu ñu amee combat nga gis, parce que ñoom ñëpp Malika la ñu ñëw di entraîné, ñooy bokk entraînement. Mais ñu si xaaj bi xaajaat bi yëpp, ku si am combat nga fiy gis. Ku si amul combat, yaa ngi dégg, doo ko gis. Doo ko gis muy entraîné. Xam nga duñ dem sax seen école yi. Modou Lo da nga koy gis bu amul combat sax day nekk géeju Parcelle. Dem booy ku am combat mu ñëw jàppale la. Te loolu vraiment image bu rafet la. Ñu koy bëggee bu baax a baax di ko nuyu. Am nañ rêve nag bëreeg moom. Bara moo bàyyi nañ jàppale rek, taxaw tuuti xaar ñu.
Modou Lo.
Waaw.
Mais loolu lan moo la koy may?
Waaw, fulla ak fayda rek. Modou Lo moom vraiment. Non, ku am envie bëreeg moom nga.
Mais xam nga li koy daan. Li koy daan xam nga.
Ah, bien sûr.
Comme instant yi.
Modou dama ko seetaan nga xam nga koy daan.
Da nga ko seetaan rek.
Waaw, Modou Lo dama ko seetaan nga xam nga.
Bu jaaga.
Barke Yàlla, Modou Lo nii nii ñeme naa ko. Nii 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 nii, barke yi Alxuraani karim nga la waatal ak Yàlla ma jug fi ma toog, ñeme naa ko bëri xeex. Ñu taxaw man ak moom corps à corps, xeex ak bëre.
Kenn du arrière.
Barke Serigne Touba ñeme naa ko.
Koor mën na ko de.
Waaw.
Mën na koor de.
Waaw, yow kan mooy kor?
Mbër mu fi koor yëpp mooy loolu.
Kan moo ko mënul? Kan moo mënul kor?
Ma ne mbër yu mu fi koor yëpp mooy loolu.
Waa, déggoon ma wax ak mbër yooyu noonu kan waaw yow doom bàyyi.
Kon bu ngeen doon bëree yéen ñaar doo ko may mu koor.
Non, non, ban kor? Du ma ko may li mu mëne, te man gi mu mënee dinaa ko imposer def ko.
Mais sa gis-gis, est-ce que humilier Modou Lo ci xeex yomb na?
Humilier Modou Lo si xeex yomb na, yombul, yomb na, yombul, ça dépend rek si mbër mi ko mi muy bëree. C'est que mbër pour nga duma ko daan ko da nga koy ñeme. Ma mbër pour nga duma ko daan ko, il faut yow nga am il faut nga am attitude. Def sa xel que ni kii dama koy duma, dama koy daan.
Sañ-sañ.
Sañ-sañ, il faut nga am sañ-sañ bi ba pare.
Ni muy bëree arrangé na la.
Waaw, bien sûr, waaw, bu baax a baax sax. Ñoom ñëpp laa la wax. Ñoom ñëpp man ponkal yi ñoom ñooñu kàddu yooyu noonu nekk fi depuis boo bëggee di rek si millions yi. Nañ ma dimbali, man naa si am kenn rek si ñoom. Balaa ñoo bàyyi nañ ci jàpp rek, taxaw tuuti rek, mun naa bañ a yàgg, Yàlla mën naa def mu bañ a yàgg.
Nga jëflante ak ñoom.
Waaw, kenn may ma chance ma ñëw bëre ak moom. Duma ko dumay métti, dama see bëgg jàpp si kenn, duma ko dumay métti mu bàyyi làmb.
Macha Allah, maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Waaw, di ko nuyu bu baax. Xam nga di kontaan si yow bu baax a baax a baax, mais ba tey rajo ma ku ma bëgg a bëreel nag.
Koo bëgg bëreel?
Forza.
Forza.
Waaw.
Loo ko taamu Forza?
Waaw, dama bëgg a bëre ak moom.
Forza bu Fass.
Forza sama moom mooy sama idole si làmb.
Sa idole.
Waaw, parce que dafa ñeme, dafa am sañ-sañ, dafa mën a xeex, dafa mën a bëre.
Moo tax nga bëgg a bëri Mais mbër mu dangereux la de.
Moo tax ma bëgg a bëre ak moom. Champion la, ndaanaan la. Maa ngi gis keroog mi toog si plateau bi, amul combat. Maa ngi nii na ñëw ñu bëre pour bëre ak moom. Bu ñu ma joxoon avance am tey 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 tey, du fanaan. Su ma promoteur woo woon tey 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 na ma Forza, Yàlla xam ne du fanaan.
Ak nu mu toll noonu.
Wallaahi du fanaan na nga toll.
Di la de.
Waaw, tool day dara.
Ankay.
Loolu dara. Moom pakala ku daanoon. Moom pakala ku daanoon.
Mook Pakala ku daanoon.
Waaw.
Est-ce que Pakala daanoon?
Pakala moo ko daanoon. Maag pakala bëri nañ fi ñaata ñaata yoon. Ay combat ay métti nga ñu bëre. Yaa ngi dégg? Man ponkal bu si dajeeg man di nga doyal sëkk.
Kon Forza jaaxul la.
Non, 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 pare naa pour bëre ak moom. Wax dëgg Yàlla, bu ñu ma joxee avance ma jël ko.
Mbër muy xeex la de.
Bu ñu ma joxee avance ma bëre ak moom ngaa ko wax ngaan ma mbër muy xeex.
Mbër mu mës a jàpp dóor ko yóbbu na la ardo.
Waaye yow na ñëw ñu bëre.
Ragaloo dem ardo.
Man mbër musuma yóbbu, musuma bëre dem ardo, musuma dem ardo sama carrière, musuma see dem ardo.
Mais Forza raar na.
Te am naa yaakaar ne du ma si dem. Xam nga du ma si dem. Bu may dóor damay xool.
Te buñ lay door da ngay gis.
Te damaa mën a fente, macha Allah.
Mais c'est rare nga dégg mbër ne jox la ma Forza, nga taxaw ne jox la ma Forza, daa am lu ñu la dee wala?
Non, kenn déew ma dara. Forza man maa bëgg a bëre ak moom, maa bëgg mu jël sama avance ñu bëre, voilà.
Bu jëlee sa avance, loo nar a montré, loo nar a wone?
Ma wane sama bopp, ma wane ki ma doon, ma wane ne comme ça làmb ji. Boo yi fi nekk nii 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 ñu ngeen di teel tànk. Wala boo yi nekk, wala boo yi fi nekk nii ñu ngeen di zoom. Te defuñu fi gàtt, wax ju bari dong lañ fi nekkee.
Yan booy ñoo fi wax, ñoo fi def gàtt?
Non, bëri na, bëri na booy ñu fi jàpp tànk nii rek te.
Booy fi tudd booy ay champion Ay daanaan lañ bëreel daan.
Non. Yoon booy. Non, am na ay champion. Booy yi fii am na ñoo xamante ni mais seen carrière dañ ko bëree. Bëri seen ay morom daan ngeen. Tey ku si mel ni mun naa joxe exemple Diop 2. Nga xam ne suñu rakk ga nekk fii yëmbal, tey dafa bëri ay combat yoo xamante ay combat jànk. Ñëpp mu daan leen. Def 10 combats, 10 victoire. Kooku tey ndaanaanam kenn du ko gaam-gaamee. Yaa ngi dégg? Mais bëgg na fi yeneen boo yoo xamante ni mooy loolu, bëriwuñ fi gàtt. Tey ku si mel ni ay Talfa dafa bëree 6 combats, mais 6 combats da ngay xool adversaire yi mu bëree. Yaa ngi dégg? Ñëw ku daan mbaytin nga moo gën a naqaree bëree nga daan ko. Kooku gars da nga war a jël. Yaa ngi dégg? Mais bëgg na fi ay boo yoo xamante ni ay isaapu yi ngañ fi daan. Ah, nga naan si ginnaaw ay paa yoo xamante ni yàgg nañ, xam nga noonu ngañ fi daan. Yaa ngi dégg? Ñu yëkkati leen, yëgal leen si kaw. Yaa ngi dégg? Ñun ñu fi def 14 combats daan suñu morom yi fi gën a të. Ñu bëgg ñoo féete si ginnaaw. Man de ku ma féete si ginnaaw yaa xam ne man féete ma sama bopp si ginnaaw.
Mais Forza moom instant yi bu la promoteur seet si woon kon pare nga.
Biir gaay bu mu promoteur seet see pour Forza, pare naa pour bëre ak moom.
Seen mbokk maa dina la bàyyi nga jël.
Waaw, ban mbokk? Man ma pare ngaan ma ñi ngay àndal, ñi may àndal ñëpp a pare.
Pare nañ.
Ñi may àndal ñëpp a pare.
Kon promoteur bi.
Waaw, ñi may àndal ñëpp a pare. Te pare naa pour bëre ak moom. Bu ma joxee avance ma jël ko. Xam nga tey jii li gën a jafe mooy tey jii, xam nga Forza doo dégg mbër mu toog di ko gaaj.
Man kay c'est la première fois mu toog ak mbër.
Waaw, doo dégg mbër, doo mës a dégg mbër mu toog di ko gaaj. Man nag damaa bëgg a bëre ak moom, sama xol la nekk biir gaay wagaax wa taagaa gi ma ngay wax ni bu amul Yàlla mu jug fi ma toog.
Rawal rawal.
Waaw, damaa bëgg a bëre ak moom. Damaa bëgg ñu jox ma ama man ak moom tëj ñu si digg géew bëre man ak moom.
Jëflante.
Yeah.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax.
Waaw, di santaat Yàlla rek, jóg si yonent bi, di nuyu waa Malika yëmbal, xam nga benn baraak ngu tëb buun ak Baye ñaax tëgi marin, xam nga ASECNA Malika tey fii montagne, xam nga fépp fi ñu fekk nii. Di nuyu waa département Kër Massar bi yëpp ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk suñu ginnaaw. Tey waa àll bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, vraiment gis naa seen taxawaay si man tey ak àll bi, barke Serigne Touba dama maanaam dañ ma bëgg. Man damay dem bëgg gis simple, mais gars yi dëkk bu ma dem dañ may gis, dañ may téye, billaahi Yàlla xam na ko. Moo tax du ma jug si àll bi parce que dëkk ñi ma fa am see nit du jeex. Damay dem fii di dem, mën naa def une semaine boo xam ne parcours nga gaay def. Xam nga di ngeen nuyu bu baax a baax a baax, di ngeen wax nañ yokku ñaan yi bu baax. Di nuyu tamit waa Gambie, xam nga waa Mali, Guinée Bissau, waa kii nu mu tudd ba Libéria, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax si man. Xam nga di nuyu suma encadrement, man sumay saf, xam nga di nuyu ñoom Amdi, ñoom Petit, xam nga suma grand Iba Dieng, xam nga waa sama staff yëpp daal ak booy may àndal ma fi xool sedd bi ak waa café gi Assane Mbaye, nga xam ne suma gaay ñoom ñëpp maa ngi di nuyu bu baax baax baax. Waa Yëmbal tagi mage ñi may jàppale foofu noonu.
Xam nga ñoom Tafa, suñu père, suñu papa Tafa Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom dañuy taxaw Malika fii tamit ay ñoom, xam nga suñu ay ñoom Diop Ngom, suñu grand Diop Ngom, moom suñu combat passe da see jàpp bu baax a baax a baax. Xam nga ay suñu papa Khadim Mbaye mooy président stade bi, jàpp na si, dañ daf ñuy jàppale. Suma papa Ndiogu Sow moom amoo fayam, kooku moom amatuma sax lu ma koy sant vraiment, ne moom daf may taxaw bu baax a baax a baax. Xam nga di nuyu suma grand, suma papa, suma lépp muy Dun Ndiaye, suma grand Paul Douanier, gars yëpp nga xamante ni ñoom dañ may jàppale. Paul nga xamante ne moom day taxaw si man vraiment, lépp lu ma metti rek da ciy taxaw. Xam nga gars yëpp daal ama seen fay. Maa ngi di nuyu bu baax suma grand Bamba Sok parcelle, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar, ñoom Buuba kawe gi, gars yëpp. Xam nga maa ngi di nuyu bu baax a baax baax daal, di ngeen ziar, di nuyu famille omarienne bi yëpp.
Macha Allah.
Waaw, yee di nga bëggee.
Jaajëf.